Rakk boo bu lan boo bokkal ndey ak baay?
Ndey ak baay moo topp ci man.
Waaw.
Dafa am benn xale bu góor bu mu xamante loon. Léegi ñoom ñaar ñuy génn, nekkate xale bu góor bi, man avant ma koy gis, ma ko expliqué ne xale bu góor dafa mos a trompé benn xale bu jigéen ak yooyu daal di expliqué.
Waaw.
Ma ne ko ah, erreur de mën na am, mais boo nekkee ak moom mën nga koo soppi, xam nga rek mënoo ñëw rek ne nit ki bàyyi nit ki.
Waaw.
Léegi ñuy dawal quelque temps, ma découvrir ni que moom mu ngi tëdd ak xale bu góor bi.
Waaw.
Ma ne pat. Léegi nag Yàlla weer ko vidéo yooyu noonu, da ngaa def story Snap.
Ku story li?
Moom te xamu ci dara, xam nga jàngul.
Sa rakk ji?
Sama rak. Gisoo vidéo yi, enregistrement Snap laa ko def di story Snap.
Attends, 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 non, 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 ma chérie, lii du dëgg.
Xoolal vidéo bi, boo xoolee ci kaw di nga gis enregistrement d'écran bi, di nga gis story Snap bi ci kaw.
Waa yow. Non, ma chérie, waxal. Non, non, attends, ma chérie, lii du dëgg.
Eh, may bés man gis ni nga waaroo nii, man noonu laa jommee. Maa ngi nii fan yii yëpp maa ngi lay jéem a woo mais du ma la jot.
Non mais choc bar.
May bés man mi ngay wax, man mi xam na ci man la topp. Maa nàmp jokko mu nàmp, man maa ko magee 4 ans.
Ma wax lu ne ci vidéo yi wala bu ma ko wax?
Ay may bés, ëpp naa wax ki sa bu sànq sutura rek.
Vidéo yi de, ñaaw gi mu ñaaw, salte gi mu salte ba pare mu waaye non mais.
May bés, yow kay déglu ma, ma ñëw.
Kon kaa bi jeexagul.
Déedéet, maa ngi ñëw. Léegi ma mu présenté ma xale bu góor bi. Xale bu góor bi dafa xeesal ba weex. May bés si def ay rastaam, rocc tuñam yi ba mu xonk. Dégg nga, ma gis xale bu góor, ma ne ko ah diw, mu ne ma naam. Ma ne ko mosoo am copain de? Ma ne nga moytu, ma ne ko kii du ko baax. Ma ne ko góor moom bu am na yenn gestes yu muy yor, boo ko gisee di nga xam ne kii baaxul, parce que man maa ngi sëy, am naa njaboot, macha Allah. Comprendre nga? Ma ne ko ah, kii du baax. Mu ne kii de bàyyi ma ko tey, bàyyi ma ko suba. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko baax na. Léegi nag ma waxtaan ak sama yaay, mais sama yaay xamul ne def na vidéo yi, xamul ne tamit xale bu góor bi xam ne lu mu woddoo.
Jàpp ma.
Waaw kay, léegi ma ne pat wax naa sama yaay, ma ne ko ah, doo wax diw mu bàyyi diw. Sama yaay ne ma wax naa ba dee.
Waaye waxuma lool de. Sa rakk ji moom yëg na ne story am Snap am na lii?
Walla yëg na ko, man maa ko woo de, man maa ko woo, nee na ko dindi ba mu set, parce que man sama xarit moo ma woo. Sama
Waa déedéet, attends, non, parce que lii c'est choquant en fait. Man ba léegi mënuma gëm ne vidéo bi nga ma yónnee nii.
Gisoo dafa enregistré vidéo bi ëppoon na.
Gis naa ko kay, mais c'est choquant en fait, je veux dire lim ci def yëpp.
Mais bés man damaa tiit ba mënu ma woon.
Tuunu neen la def laa yow, tuunu neen di def position yu garaaw yoo xamante ne ba pare ñu ngi gis kanam gi.
Gis nga ko de. May bis man sama xarit ba may woo, fekk man maa ngi damaa gis nekkoon marché, ma ñëw fekk appel en absence am WhatsApp, ma rappelé ko, mu ne ma dawal waxal sa rakk mu dindi lu mu def story si.
Non mais je suis choquée. Attends, story parce que man xaw ma snap nu muy demee, ndax aw ma snap.
Story da la ko def, ma bés.
Déedéet, sa story kan la? Say contact rek ñoo koy gis wala képp ku yor snap da koy gis?
Non, say kon ñi nga accepté snap rek, ñi nga accepté ñu nekk say ami.
Ah, comme WhatsApp rek lay demee.
Waaw.
Allahu akbar.
Maa
Uy, ki yàq na àddunaam di.
Maa bés ma affaire yi jeexagul de, maa ngi ñëw, des na. Des na de. Sama mag bu góor bi wax na, sama mag bu góor bi wax na pour mu bàyyi, mu ne bàyyiwu. Léegi nag xam na la def, dafa woo sëriñ.
Non man je suis choquée ci vidéo yi.
May besti sama rakk bi dafa woo sëriñ laa la wax, ne ko pour mu téyel ñun suñuy gémmiñ ñi ci diggante moom xale bu góor bi.
Waaye yow mais.
Kon xam nga ne kii wéru.
Waaye sa rakk ji ñaataat la am moom mi?
2004 la di am na 22 ans.
Kii de mun na leen boot yéen ñëpp di daw ak yéen.
Ñun noonu lañ mel nag, suñu famille ñoom, ñun tam on est macha Allah.
Ah, da ngeen a Xale bu jigéen bi de nii la tool def tuunu neenam xarit yor chassam di def ay affaire am yu Kii bu nangu, ah déedéet, waxuma, mais bu ma expliqué woon mu gën a danse, parce que li mu def dafa danse.
dañoo teel am jëmm. Ah. Dafa danse.
Li mu li lu xaw a kawe rek, lu xaw a yamamaay nii rek laay expliqué.
Waaye xam nga ne boo ma permettre woon ba ma dugg ci position yi, ñii dinañ xam ne lépp dëgg la, xarit, parce que yu doy waar la ci def. Ci douche bi la ne di def yu ëppatalaw hay ba pare def ko story. Man loolu moo ma choqué.
Parce que loolu laa lay wax, jàngul moom, buy bés du xam, mënul lii, xameewul ah.
Waaye yow boo jàngul, looy dem di def ay snap moom?
Problème bi loolu la nekk te xale bu góor moom moo ko laaj affaire am yooyu noonu.
Xale bu góor moo ko laaj la?
Moo ko laaj ay vidéo. Mu dem ci douche bi di sangu, def vidéo wam.
Mais yow sa rakk ji xool ngeen ko wala du kii daa mel ni miin na affaire yi de.
Miin na ko kay, parce que xale bu góor bi da ngay, parce que moom heure bu demee liggéey, bu wàccee 19 heures lay wàcc, comprendre nga, day nekk kër xale bu góor ba 22 heures.
Non, dama choqué, story bi mu ko def nii, dama ci choqué ci vidéo yi ni mu dansé.
Maa bés de mbiru Yàlla, man maa ko gis ak sama benn xarit, waaye bu du woon loolu kon ba tey affaire yaa ngi circulé ci réseau yi.
Snap Mën nañ ci capture wala mënuñu ci capture?
Bien sûr, bien sûr, man maa ngi nii Snap laa capturé di.
Waaw, c'est vrai, question bête, c'est vrai que foofu nga ko capturer parce que ñu ngi gis kii wam, ñu ngi gis snapam.
Waaw.
Hey, Yàlla suñu borom mati di.
Li ma bis man nan lay def ak kii nii, man loolu moo ma jaaxal. Instant bi dafa woo sëriñ pour sëriñ bi tëjal tëj sama làmmiñ man ak sama làmminu mag ak sama làmminu yaay. Léegi man nan lay def?
Xam nga genre nit ñi day am ci famille.
Kii kay dafa dof.
Ma chérie, ba nga ko waxee léegi moom, ba mu yëgee ne kii yi da koo supprimer, waxul dara nii rek, waxul dara.
Man maa ko woo téléphone, ma ne ko yow li nga def story nag lan la? Mu ne ma lan laa def story? Ma ne ko woo ma appel vidéo nga partagé écran.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ñu partagé écran, moom mënul lire, ma ne ko duggal Snap, mu dugg Snap, ma ne ko xoolal vidéo yii nii, mu xool yëpp, mu ne laay, ma ne ko amul laay, supprimer yëpp yow. Ba supprimer ba supprimer ba pare, ma ne ko yaay imbécile, nekkate yow lii nga fi nekkee. Mu naan ma xale bu góor moo waxoon daf maa namm, moo ne naa ko yónnee li. Ma ko est-ce que nit nga, est-ce que réellement ça va?
Ba pare, est-ce que gis nga, il y a 3 heures, ma chérie, la ñu bind ci kii bi.
3 heures la ko dugal, am na 3 heures de temps.
Yow balaa nga koy capture ba koy balaa ngay gis vidéo yi ba koy woo, dugal na ko y a 3 heures de temps.
Il y a 3 heures de temps, parce que man dama génnoon, sama copine mu ngi ma la woo appel WhatsApp, dégg moon en ligne. Ba ma dugg see nag laa gis appel am muy tegle di tegle. Ma ne waa kii li may woo mbaa jàmm la?
Mais je suis
Ma décroché, mu ne ma yow dawal wax sa rakk bi lu mu def story da ko dindi gaaw, dawal. Ma ne ko lan la? Mu ne ma woo ko gaaw. Léegi man nag ci laa taalee sama Snap, daal di dugg story am, daal di gis affaire yi, ma ne xaaral, lii du ma ko dindee noonu, il faut mu ut ay preuve.
Yow mais sa rakk ji, ça va pas, hein?
Kii ça ne va pas, kii elle est malade. Man damaa waaru may besti, billahi, instant bi xaw ma lan laay wax sama yaay, je ne sais pas, ah, xaw ma.
Ma chérie, ma chérie, waxal ak sa yaay ngeen, parce que kii fa mu jëm ak yéen à son âge, ma chérie.
Ah.
Kii fu mu jëm ak yéen ndox du fa taataan de, jàngul waaye maara day subhanallah yi muy def nii.
Maa choqué de.
Waxal ak sa yaay, ma chérie, ngir Yàlla, waxal ak sa yaay ngir Yàlla, parce que yow juróo ko, mag dongu nga. Waxal ak sa yaay ngeen taaj ko teesante, xarit. Ah, courage de.
Dinaa def loolu kon nag, dinaa dem wax ak sama yaay, parce que man moom instant bi je suis tellement choquée ba xaw ma sax, xaw ma la laay def, xaw ma maa mel ku dof.
Lii.
Te man li ma ci gën a metti mooy sama rakk moom ci ku topp ci moom, ki topp ci moom gis na affaire yi.
Ki topp ci moom.
Ki topp ci moom gis na ko waa.
Ah, sa rakk ji da ragalul loolu, ma chérie, parce que actuellement moom waroon naa yenu ay dàllam di daw ci mbedd bi di jooy.
Xalaatu ko de, nee na bàyyi ko tey, bàyyi ko suba, bàyyi ko gannaaw suba.
Jug leen ci seen rakk ji, ma chérie.
Léegi man ba may nekk xale. Dafa am ku ma sàkku sama koñ bu may am 8 ans.
Waa.
Léegi ba mu ko defee ba pare, ñu yéeg waati, man ñemewu ma woon wax ne que moom la wala te parce que daf ma menacé woon.
Ok.
Léegi ñemewu ma wax, mu defaat ko la prochaine bu may def CM2. Boobu maa ngi am 13 ans. Mu daal di ko defaat, bu mu ko defaatee mu daal di ma sàkkuwaat.
Ki la sàkku noonu bañ defal ko procès moo la sàkkuwaat?
Moo ma sàkkuwaat ba may am 13 ans di def CM2.
Ba may am 8 ans dañ ma sàkk woon.
Ah waaw, ki la sàkk woon ba ngay am 8 ans moo la sàkkuwaat.
Waaw, ba may am 13 ans.
Waa.
Ba ma amoon ci doom sax, mais doom bi daa mujj dellu.
Massa.
Léegi mais musuma wax kenn ne moom moo ma sàkku, te su koñ bi la dëkk, daf ma doon menacé.
Waa.
Léegi fan yee passé daa ñëw suñu kër ne daf may ñaan soxna.
Waa.
Te instant bi xaw ma la lay wax suñu waa kër.
Kan moo ne dalay ñaan si soxna?
Pour xale bu góor boobu ma sàkk woon ay xale ñaari yoon yëpp, moo ñëw suñu kër ne daf may ñaan soxna.
Waaye yéen.
Maa ngi si instant bi.
Attends ma chérie, attends, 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 pause. Yow, tu as quel âge?
Instant bi am naa 20 ans.
Yow nga ne 20 ans nga am, ba ngay gën a nekk xale dafa am benn waajoo xam ne daf la sàkku. Waa ji seen lan la, seen dëkkandoo, ci koñ bi la dëkk wala c'est comment?
Ci koñ bi la dëkk.
Ok, daf la njëkk a sàkku. Aïchatou, merci mon petit cœur, t'es adorable. Daf la njëkk a sàkku boobu, léegi moom ñu yëg ko, nañ lañ def ba yëg ko? Parce que nee nga procès am na.
Non, wax ma procès am na dama.
Kon jugé wuñu ko woon?
Non, xamuñu sax ne moom la.
Ok.
Sama yaay daf ma laaj, ma ne ko kooku xawma ko.
Kon sa yaay xamoon na ne dañ laa sàkku?
Waaw, wax sama yaay wax xam na ko ba ñuy demoon police pour def procédure yi, pour certificat médical.
Ah, yéen police ngeen yam. Sa yaay dafa xam ne, sa yaay nan la def ba xam ne dañ laa sàkku?
Man maa ko wax.
Yow yaa ñëw ci sa yaay nga ne ko daa am koo xam ne dalaa sàkku.
Waa.
Léegi sa yaay mu laaj la kan la, yow waxoo sa yaay kan la.
Léegi parce que kooku boobu daf maa menacé woon.
Ne la boo ko waxee dina la def dara. Léegi sa yaay yóbbu la yóbbu di jangar jangaree la ba police. Ba ngeen demee police, yow ba léegi nanguwoo wax kan la, ñu mujj bàyyi affaire yi mu sedd.
Waa, ñu mujj bàyyi affaire yi.
D'accord, ba léegi yow ak même waa ji nga xam ne moo la sàkku noonu, ngeen demaat ba ngay am 13 ans, waa ji sàkkuwaat la une deuxième fois.
Waa.
Ba léegi yow waxoo dara, ba sàkku boobu mu la sàkku à l'âge de 13 ans, da nga see jëlee ëmb nga wax.
Waa, léegi.
Ëmb nga ci, ëmb nga ci, am nga, bàyyil ma expliquer s'il te plaît. Ëmb nga ci, nga am doom, doom ba daal di dellu malheureusement.
Waa.
Doom bi dafa dem ba à terme nga accoucher ko mu dee wala daa dee avant muy juddu?
Dama accoucher, après 2 semaines mu daal di dellu.
Ok, kon seen waa kër xamoon nañ ne dañ la ëmbal.
Waa.
Foofu tamit xamuñu kan moo la ëmbal.
Xamuñu parce que nangu ma woon wax, parce que waa ji aussi dafa waxoon ne.
Ok, je veux juste comprendre ma chérie, pour ñu xool sa histoire ndax comprendre nañ ko avant ñu ciy wax quoi que ce soit. Léegi yow foofu ba ñu fa paree noonu, nga ne fu actuellement nii ngay wax ak ñun nii, waa ji dafa ñëw ba seen biir kër di la ñaan si jabar yow.
Waa, ma je sais te instant bii nii su ma wax, mënuma wax sama yaay ne que moom moo ma defoon li ma def yëpp ñaari yoon, ñaari yoon yëpp. Te maa gis instant bi damaa jaaxle, xaw ma sax lan laa war a def, xaw ma lan laa war a wax sama yaay.
Waaye waa ji ban audace la am ma chérie? Yéen ñaar génnu leen.
Maa ngi gis waa ji su ma ko rombee si koñ bi sax du ma ko sax xool.
Waa mais ñun dañoo bëgg a comprendre aussi, yërëm ñu Collé, yaa ngi togg suñu xel mi, yërëm ñu. Waaye waajoo xamante ne génnoog moom, xooloo ko, lijjanti woo ko, moom moo ñëw seen biir kër nii, waxul ak yow, waxul, waxantewu leen dara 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 yéen ñaar, mu ñëw dugg. C'est que dama bëgg a comprendre ba xam yéen a ngi xalaat fi may xalaatee, parce que je sais pas quoi dire man. Mu ñëw nii un bon jour seen kër, jéggi la ba mel ni je sais pas kuy jéggi doxandeem. Yow mi nga xam ne yaay l'intéressé, yow la bëgg a takk, musu leen wax yéen ñaar, parce que tëddee rek la am ak yow, mu jàll dem si sa famille ne leen may leen ma Collé.
Waaw, parce que avant loolu daf ma doon def ay avance.
Baax na daal.
Su ma ko rombee ci mbedd, daf may woo, du ma ko faale. Léegi benn jour nga tasante nañ, mu ne ma boo bëggee que lu ma la def nii yëpp, ma mën naa ko rattrapé waat, nga baal ma, yow ma dem la def la sama soxla, moo ko man bëgguma la. Maa ngi si masa am naa ko ma jéem suñu biir koñ. Mais mosul xam histoire bi, parce que histoire bi mu amee sa bu ma ëmbee ba pare, dañ maa jël yóbbu sama kër maam, fa laa nekkoon. Ba lu ma amee doom ba sama doom nu mu delloo si laay doog ñëwaat ci koñ.
Xole yaag waa ji da ngeen doon génn?